Parce que bu fekkoonte ni bi narta wax lu askan wi mën a dégg, mën na koo xumtoo ci suuf. Waaye bu demee ba war a génn nag pour wax, te dee defagut dara, amagut benn action boo xam ne tànte na ko, defe naa ne li muy wax daal du sori ak li nga xamante ni moom la askan wi di xaar ci moom.
Pape Djibril moom nee na woon incha Allah du fas du war mukk askanu Sénégal ci yaakaar ak tinu gi ñu amoon ci moom ba léegi dem di defi leneen.
Waaw, Pape Djibril, waaw, loolu mu wax, loolu la nit ñi di xaar ci moom. Xam nga fi mu toll nii, ñoom ñëpp dañoo toll tey ci wax. Léegi nag des na jëf, parce que diggante wax ak jëf ñaar la yu bokkul. Wax wax la, jëf jëf la. Nit ki di nga dégg nit ne dinaa def lii, dinaa def laa, dinaa def lële, waaye wëlbatiku def leneen. Waaw, xam nga bul fàtte ni Moussa Sy moo taxawoon fii ci Parcelle, dal di ne transhumant du ko doon ilaa yawmi diin.
Allahu akbar.
Wax wax yoo xamante ni wax yu kii riiree ca Macky Sall.
Dëgg la.
Souleymane Ndéné Ndiaye fi taxawoon ne ku ko def dañ laa war a fetal, dañ laa war a rey.
Allahu akbar.
Anam nga tey ca Macky Sall.
Di lekk
Créé na kii ba daa dee dem ca Macky Sall. Idrissa Seck fi waxoon ne waa ji waxam wérut.
Ay waxam comme laalo.
Waaw, comme laalo. Gis-gisam jam ñaajo la yem. Dëkk Thiès mu war na ko leer ni kon bokkut ci gis-gis bi.
Ba ko déccali fàttalee sax lañ ko dàq ci parti.
Te terewut mi ngi noonu daal de dem ci mbir ya. Kon ñoo ñëpp waxoon nañ jëf leneen. Donc tamit ñii tamit Ñii tamit wax nañ.
Kon daal jëf ak yéene ñaar la.
Bon, nañu xool la ñuy jëf. Jëf ji daal mooy li Sénégalais yi du juger la.
Nañu xool.
Mais wax ji moom wax la rek.
D'accord.
Mais jëf ji moom la gars yi di xaar lay xew la.
Kon nañu xaar seen jëf ak la ñu yéene. Sëñ Tuubaa nee na woon innamal a'maalu binniya wa innama li kulli imri'in maa nawa. Kon nag nañu xool nag seen mbir yooyu lan lañ ci yéene, incha Allah. Alaaji, ñu dem directement ci élément bi nga xam ni dañuy dem Dantec, xool jafe-jafe yi fi amoon fan yi.